Mbuusu ndox, sachet ndox yi.
Waaw.
Moom la def njaganaay pour ndong li.
Oh.
Moom président Diomaye.
Cey.
Gis nga fi ko Yàlla laax. Gis nga fi mu ko génnee.
Dëgg la.
Génne prison dem Dem palais.
Dem palais. Tabaskee fa.
Ousmane génn ci barricade dem fan nekk premier ministre.
Waaw.
Xoola, Yàlla rek a mën.
Dëgg la.
Yàlla rek ay buur, allahu akbar, Yàlla doo ngay buur.
Dëgg la,
Du dëgg. Xoola, ñun nag ma wax la dara, nañu nekk fan su réew mi, bañ a nekk ay fan su nit.
Dëgg la.
Bu ñu fansantee rek du ñu waxante dëgg.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Nañ waxante dëgg ci réew mii. Nit jàpp nit di ko jamate. Fi taa du yoon.
Déedéet.
Ba pare débat bi, xam nga lan la waroon doon. Def léegi léegi nii suñ débat man ak yow. Ci ki jàpp nit di ko jam, lan la? Wax ma ko.
Ku jàpp ni di ko jam.
Waaw, dox nday.
Kook kañ. Wax.
Da nga ne jàpp nañ ko.
Waaw.
Est-ce que jàpp nañ ko moom moo waroon a nekk sa wax?
Lan ma war a nekk sama wax?
Jam nañ ko. Fam ko jam moo doon débat bi.
Mais dëkk bi fu mu toll nii tëddeewul noonu.
Non, tëddeewul noonu. Waaw.
Mais loolu war na mën a nekk.
Mais Waaw, mais xam nga tey Xam nga tey ku jam ak ku rey.
War mën a nekk la. Waaw.
Suñ ma leen joxoon man léegi ma mun naa tabax seen kaso.
Noonu leen di tabaxalee kaso?
Non, dama lay tabaxal kaso boo xam ne nii doo siggi mukk.
Ñu boole rek.
Ba pare ma filmer la wan ko nit ñi.
Kooku da nga koy rey, kooku kay rey.
Yaa xam da nga rey, boo ci dee ya sa affaire la, dama bëgg nga dee di. Bugguma nga dund de.
Waaw, d'accord Babs, amul problème. Jimbori ñu dem ci troisième et dernier point bi. D'accord.
Nañ xoolaat yenn yi. Yow tamit.
Non, c'est Non, li nga wax nii.
Waaw rek.
Serigne Saliou lu am solo la.
Barke ras non Yàlla.
Bu dee boo sàccee.
Ya Fifita, Yàlla moo ñu gën a bëgg.
Dëgg la. Te moom moo ko digle.
Yàlla moomu moo ne ku rey nan ko rey.
Waaw.
Mais xam nga tey rey dafa bëri ponk. Bu fekkante ni ne Yàlla dafa ne bu fekkante ni nit dafa yëkkati lu mës a rey nit, dóor ko nit mu dee, nan ko rey. Mais bu nit yëkkatee lu xam ne munta rey nit, comme caabi bii ma dóor la ko, nit ki dee ci. Nee na bu fekkee mën nañoo leel na leel mu joxe xaalis ñu bàyyi ko.
Waaw.
Tey ki ñu doon jam noonu, bu dee am na mbokk yu ñeme, fu ñu gis waajee dañuy fayu. Moo tax dox nday dañoo war a def ci moom yoon ba mbokk ñee seen mu dàmp seeni xol mu dëpp.
C'est important. Ñu dem ci troisième point.
Waaw. Waa ji tamit na fexe nekk góor.
Waaw.
Soo amee fitu yëkkati birig dóor ko ci verre, war nga am fitu taxaw xeex.
Dëgg la.
Man su ma yëkkatee birig dóor ko sa pare-brise, barki laa ilaaha illallah, loo indi ma dékku.
Loolu indi ma dékku.
Oui.
Am na solo.
Tooñ ba pare di yuuxu.
Di daw am na solo.
Waaw.
Babs, fii laay tëjee rek. Babs ak may signaler temps bi Jimbori. Donc ci Mbathio Ndiaye ak Maman Vulgaire la ñuy tënkee rek. Foofu moom dañ fay tënk rek tàggatoo waale, parce que Babacar boobu ba léegi moom may message xuloo Mbathio Ndiaye ak Maman Vulgaire. Ndax lan? Dangaa dugal sama vidéo te jaayuma la. Maman Vulgaire dafa dugal vidéo, mais Mbathio yëre bu mu sol, Maman Vulgaire daf cee jënd yu bari indi. Mais jaayu ko Mbathio. Maman Vulgaire dugal ko ci page am, def comme quoi moo ko jaay Mbathio. Mbathio le lendemain mu xëy posté ci Instagram, ci sinabam ne Mbathio waru woon def yëfu naa fekk yi. Moom xaritoowul ak Mbathio, dañoo tase Chine kase. Na Mbathio na Maman Vulgaire di bàyyi di ko woowee xarit, moom buggul xaritoo ak Maman Vulgaire. Et puis nag ko na dindi vidéo bi parce que jaayu ko yére bi. Kon bu na bàyyi fen quoi, nu mu ko waxee laa koy waxee. Alors ban gis-gis nga am ci loolu? Ñu jaaree foofu rek daal di tàggatoo ak.
Waaw, man xamal lan laa siy wax. Xam nga tey Maman Vulgaire ak Mbathio Ndiaye actualité la du. Du noonu.
Ah.
Léegi ñoom ñaar seen bagage yooyu ñu dugal, ñun ñu ciy wax. Ñu ngi leen di defaaleel marketing.
Ah bon, nu ñu leen defaree marketing?
Fu mu toll nii, le fait que ñu siy wax, ñu bëri dañuy dem xooli robb yi, ban robb la Mbathio ngay jaay, Maman Vulgaire di jaay. Ñun nag, ñun ñu waroon fay pour ñu publicité leen, duñ ci jot fukki dërëm. Ba pare xam nga man la moo ma jaaxal, actualité bi biñ koy teg ba léegi, actualité Serigne Mbaye Sy Mansour, actualité Serigne Mountakha, lu tax duñ ko indi?
Lii jaaxal na ma de.
Ah.
Bokk
Ñoom tamit li am na loo xam ni ak ci actualité bi lañ war a bokk. Tey bu ñu demoon seet li ñooñu di wax di ko boole ci actualité bi, am na ñuy déglu actualité bi lu xam ne mën nañoo déggee ca ñooño, baaxee ci, defaru ci.
Dégg naa.
Mais ñi ñuy indi ñu di ci waxtaan, kenn du déglu ci ñoom ba defaroo ci.
Déedéet.
Mën a xuloo rek ak yokk xuloo bi.
Ak bëgg jaay.
Ñoom dañuy taal almet, ñun ñu taal daay tegal leen.
Dëgg la.
Parce que waaw, parce que kii Fifita xonaam loo wax, xoola lépp lu nekk ci doomu aadama. Nopp ñaar la.
Dëgg la.
Bët ñaar. Bakkan ñaari pax.
Tànk ñaar.
Ñaar tànk ñaar, loxo ñaar.
Lépp lu Yàlla bind ci nit ñaar la, ba mu des gémmañ benn, gémmañ benn la ko def. Kon buñ ciy génnee, est-ce que waruñoo tudd ku jara tudd?
Ok.
Mais lan mooy maman vulgaire? Est-ce que moo taxoon xar ma dee? Moo taxoon papaam rendi xar mi?
Déedéet.
Maman ji nga teg ci vulgaire.
Déedéet. Waaw.
Kon yow loo def yow la, yow war nga def loolu. Léegi Mbaaco mi nga xam ne xuloo naa ñëpp, léegi ñun ñu nekk ci di wax Mbaaco. Léegi dama lay laaj, Mbaaco lan la seq ak sénégalais yi? Bu caaxaan demee dëgg des, lan la seq ak ñun nga foog?
Nu mu sekk ak ñun?
Waaw.
Ah, jënd ak jaay rek.
Déedéet, fecc lañ seq.
Waaw.
Fecc la seq ak ñun.
Waaw, mais bàyyi na fecc bu yàgg.
Waaw, bi mu bàyyee fecc lañ ko waroon a bàyyi te bawuñu ko. Ñun ñoo jàpp Mbaaco, mais Mbaaco jàppatuñu.
Ndax ba na fecc.
Lan nga ko xamee?
Waaw, fecc.
Bi mu bàyyee fecc, lu suñ yoon ci Mbaaco?
Waaw, après dafa transhumé dem ci jaay.
Waa déedéet, mais jaay xoola tey sans limite. Suñ doon wax waxu jaay, normalement da sponsor la, da ngaa war a fay.
Dëgg la.
Commercial la.
Dëgg.
Mais ñun dañ koy defal commercial. Comme bana fecc, est-ce que mënuñu koo ba? C'est que sénégalais yi da xoola, sénégalais yi xam nga lan lañ sekk ak Jimbori? Chronique bii may def.
Waaw.
Mais sekku ñoog man leneen, mais sénégalais day fekk li mu sekk ak yow mu ba ko fa, la mu sekkut ak yow mu necca. Te loo la mu sekkut ak yow du la doxal yow. Xam nga fecc mi bi mu koy def, wax dëgg Yàlla, clip yi rafetoon na, daana rafetal clip yi.
Waaw.
Di fecc fecc yu rafet.
Waaw.
Léegi bàyyi na fecc mi. Léegi ndax ñun dañoo sekk ak moom teesante?
Déedéet.
Oumou Sow de ma ngay def ay émission.
Dëgg la.
Sénégal kii 7TV.
7TV.
Est-ce que dafa werante?
Déedéet.
Léegi mënul def ni moom da daan pooj muy umu di pooj.
Moom day jàpp ne dañ ko tooñ, xam nga moom nee na tout le temps dañ koy tooñ.
Déedéet. Xam chaque jour munoo am dëgg.
Waaw, moom day jàpp ne dañ ko tooñ.
Déedéet, moom chaque jour lii da ciy occasionné wu. Mais bu ma sañoon actualité bi am ñuñ ciy xewil, am ñuñ ciy xewal.
Dëgg la.
Ñii xewi nañ ci actualité. Bana fecc tey boo ko indi woon feccam tey ca kasatu Waali Sekk bi nga koy tegal magi démb yaa boobu la la mën a feccal. Fecc bu bees bi munu ko. Du dëgg bi ñoom Awa Bànnay di fecc, Nday Njaay kaay ci lii, kaay ci lii, ku ko ci def sa ndigg dam ci ñoom.
Nga ne la nga ne.
Kaay ci lii bi Nday Njaay di def.
Waaw.
Ak ñoom mënatuñ ko fecc, ñoom Awa di ko def mënatuñ ko fecc.
Awa. Waaw.
Kon ñoom seen génération, waxuma la xew yi, mais xoolal dañoo bañ ba bañ bañ ñu ñëwaat di bañ bañ suñ kaw.
Mais Jimbori, yow fecc bi lu tax nga tàmmu ci kaay ci lii bi?
Moo xew, dama gis kaay ci lii rek ma xam ne ñoom mënuñu ko, kon xewi nañ.
Ah. D'accord.
Xam loo fecc ak làmba yam, xanaa am loo même làmb nii ngay gis. Xam nga lu tax mbër yu mag yi ne fi? Làmb yàggul, mais buñ newoon tey foog ngeen daanante ñetti yoon, mbër yu mag yëpp banañ. Imagineel saa kees, Franc, François Gomis, Reug Reug, Boy Niang, ñu boole leen ak ñoom Eumeu Sène ne leen trois fois.
Kenn du bëre.
Mag ñooñu ku nar a dem sa jabar poñale ci dox booy dañ lay rey di.
Dëgg la.
Mais làmba yàggul, pirip dip mag mën na ko def, mën na cee màgget.
Dëgg la.
Fecc mii mag xajatu ci, moo tax ñoom ñu lafu ji. Parce que kaay ci lii ji ni ko sa kii di defee, wax dëgg Yàlla, ah day yóbbu ndigg de, lu leer laa la wax.
Mënuñ. Ah. Ah.
Waaw, xeewi nañ. Li mu sekkoon ak ñun mooy fecc bana fecc nan ko ba mu jeex tàkk, loolu la daal.
Man de sama tàggatoo bi moom mooy wax dëgg neex Yàlla, fecc yi bari nañ fi loolu, waaye Jimbori kaay ci lii bi saf na ko lool.
Waaw. Ah, kaay ci lii laa gis ñuy fecc di.
Ah déedéet, yeneen fecc non dafa naaj.
Mooy non, kaay ci lii bi.
Non non, Jimbori dafa naaj.
Non, xam nga man damay se man waaw.
Non non, mais yeneen fecc am na fi de.
Non, man damay seet ban moo xewaat, ban moo xewaat.
Mais le fait que ne ma kaay ci lii la cubri bi njàpp soo cubri bi boobu xew la.
Yow njàpp zoo loolu di fecc comédie.
Waaw d'accord, mais fecc la rek, mais kaay ci lii bi dafa laa neex trop.
Loolu fecc dof la. Xaaral xaaral xaaral. Ah ma wala xam nga loolu fecc dof la. Tey booy seet feccu Tické Lawbe bi ak fecc bee yépp a ci bokk yam.
Waaw.
Mag munu ko. Noonu Tické di def ndigg li, mag mu ko fi def di nga jënd lii des ci karité. Karité day manqué.
Jërëjëf.
Lu leer laa la wax.
Jërëjëf.
Lii fecc la sekk ak ñun.
Waaw.
Ba na fecc. Mais fi tax duñ bakk yi baaji Mbaaco mii.
C'est important, xuloo bi sax moo ko fi jarul.
Ah kee nee na mama teg ci vulgaire.
Waaw.
Du ñu xaar ba mu dindi vulgaire ji ñu wax ci moom.
Ñu bàyyi maman bi.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Ça a été un grand plaisir Jimbori, ñoo ngi may signaler temps bi jeex na, dama lay daal di bàyyi nga daal di tàggatoo, ñu joxante rendez-vous mardi incha allah.
Waaw. Waa baax na, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak salaam. Xam Yàlla na la Yàlla defal la ko. Yow tamit jàmbaar nga, liggéeykat nga quoi.
Kenn du yow.
Mais xam nga, jigéen ci xel la.
Dëgg la.
Mais boo jàppee ni man jigéen laa rek, doo mën dara. Mais boo defee sa xel ni ñaari loxo yi takk tubéy mooy takk sër, mën nga lu ne.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak salaam daal.
Amiin yaa Jërëjëf mon ami, mon frère, di la jox rendez-vous ba lundi incha Allah.
Waaw.
Ça a été un grand plaisir ci ñetti points yi nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee, mooy affiche bi nga xamante ni Racky Aïdara affiché na ko enfin Doro Gaye, di wane ni jëkkëram la. Beneen bi.
Fatou Mbaye invité nañ ko mu bañ.
Fatou Mbaye invité nañ ko.
Moom laa fi naroon nekkee.
Defal ko ba
Da xam nga dama ko may sens. Fatou Mbaye dañ ko invité mu bañ. Tey dem waa ji newoon naa ko tafal ma photo Fatou Mbaye nga dugalal ma ko pour ma wane ni Fatou Mbaye léegi nekkatu joué katu théâtre, mannequin la léegi.
Mannequin la.
Day défilé, day def ay défilé laa ko xamee.
Seen guerre.
Nee naa ko ñëwal, mu naa mënumaa ñëw. Ma ne ko boo ñëwul di nga mel ni ñëw nga. Waaw, baax na, ba beneen yoon.
Donc ça a été un grand plaisir. Wax nañ ci Racky Aïdara ak affiche bi mu affiché jëkkër ji, wax tamit ci Dof Ndeye, arrestation bu ñu am ak Mbathio Ndiaye ak Maman Vulgaire, seen xuloo bi. Di leen jox rendez-vous très bientôt incha Allah. D'ici la porte.